أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, sunu jataayu tafsir yi dellu siwaat nañ ci kàttanug Yàlla ak mbaaxam. Sunu tafsiru tey, saar bi ni tafsir mooy suuratu zulzilati. Suuratu zulzilati bokk ci saar yi nga xam ne Makka la wàcc, di aw saar woo xam ne day waxtaane lu jëm ci àdduna buy tukki ak mbiri yawmal qiyaam. Moom la Yàlla di waxtaane ci saar wi, ci tàmbali bi ba ci jeexintal. Kon aw saar la woo xam ne day wax lenn ci tiitaange bu àddunay tukki, waaye ak lenn ci mbiri ëllëg ci yawmal qiyaam. Comme nin ko baaxoo di waxe, sun boroom àllaaxira da koo ñor, ba tax na li mu ko tudd ci alquran bari na lool. Àllaaxira da koo ñor, ba tax na li mu ko tudd ci alquran bari na lool. Moo tax kenn ku nekk ci ñun war nay bàyyi xel bis boobu, ndax li ko Yàlla répété ci alquran, te Yàlla buy tudd mbir di tudd mbir di ko tudd rek, day wane importance mbir ma. Kon ginnaaw bi ñu waxee a'uuzu billahi min ash-shaytaan ar-rajim, bismillahi arrahmani arrahim, sun borom nee na: iza zulzilatil ardu, bu suuf si yëngutoo, zilzalaha, yëngutoom ga. Iza zulzilatil ardu, bu suuf si yëngutoo, zilzalaha, yëngutoom ga, di nekk yëngutu gu tar, yëngutu gu metti, yëngutu goo xam ne lépp lu nekk ci kawam ak lépp lu nekk ci biiram dana ko yëg. Lu nekk ci kaw suuf dana yëg yëngutu ga, waaye lu nekk ci biir suuf it dana yëg yëngutu ga, ndax yëngutu gu tar gu metti moom lay yëngu. Borom bee ko wax: iza zulzilatil ardu, bu suuf si yëngutoo. Al ardu mooy suuf, zulzila mooy yëngutu, zilzalaha, yëngutoom gu tar gu metti ga. Bu suuf si yëngutoo, yëngutoom gu tar gu metti ga, luy xew? Mu ne wa axrajati, day génne, al ardu, suuf si, asqaalaha, la ko diisaloon, li nga xam ne daa nekkoon ci biir suuf, diisal gann suuf. Bu suuf si yëngutoo, lépp lay goxi génne ko. Loolu mooy wa axrajati, day génne, al ardu, suuf si, asqaalaha, la ko diisaloon, la ko diisaloon danaa ci ñëw. Waxaala, muy wax, al insaanu, nit, maa laha, ana lan moo xew? Doomu aadama day tiit, jaaxle, gis loo xam ne mosu koo gis, yëngutoog suuf gu mel noonu, ba tax na day laaj boppam lu xew tey, ndax lii mosuma koo gis. Moo tax mu ne waxaala, day wax, al insaanu, nit, wala nga ne waxaala al insaanu, nit ki day wax, maa laha, ana lan moo xew, ana lan moo xew. Waaw, kon nit day jaaxle, day tiit, day nekk ci lu raglu, ba la mu gis musu koo gis. Moo tax danaa waaw, lu xew fii, lu xew tey, waaye lii lu mu, ndax jaaxle tiit. Sun borom ne yow ma gisin, bis booba, tuxaddisu, dana wax, axbaaraha, ay xibaaram. Bis boobu moom suuf ci boppam day joxe information, xibaar, comme ni rajo joxe information, noonu la suuf si joxe information. Waaw, yow ma isin, bis boobu, tuxaddisu, dana waxtaan, wala nga ne dana wax, wala nga ne dana xibaar, axbaaraha, xibaar ya.
Xam nga baatu xibaar wolof da koy wax waaye du wolof, arab la. Xibaar, ñu joxe xibaar yi, xibaar arab la, baat ba lan yàq mooy axbaara, mooy ay xibaar. Axbaaraha xibaar ya. Waaw, su boobaa nag li jaaxal nit ñi mooy suuf moom ba nekk ci àdduna kenn mës ta xam suuf di wax, suuf si wax kenn mësu koo gis. Kon lan moo wax loo suuf si? Moo tax suñu borom ne bi anna rabbaka, naka sa borom, aw xaalaha, moo ko wax loo, moo ko waxyu ne ko waxal mu wax. Aw xaa mi ngi jóge ci waxyu, Yàlla ci boppam moo sol suuf si lim koy sol, wax loo suuf si lim koy wax, suuf si di wax comme ni doomu aadama yi wax, ndax doomu aadama bu mënee wax Yàlla la. Suuf it bu ëllëgee Yàlla koy wax loo, suuf daal di wax bi anna rabbaka, sa borom, aw xaalaha, moo ko wax yu pour mu wax. Yow ma isin, bis boobu di yawmal xiyaam, yasduru naasu, nit ñi danañ gongeeku. Gongeeku mooy ñoom ñépp dañuy jóg jëm fan? Ca pénc ma. Yasduru naasu ashtaatan, ashtaatan mooy ay kuréel, ay groupe, ay mbooloo, mooy ashtaatan. Nga gis benn groupe buy dem, gisaat beneen groupe buy dem, gisaat beneen groupe buy dem, ñoom ñépp buñ àggee ca pénc ma, ñu koy tudde ardul mahshar, foofa la ñuy daje. Groupe yépp foofa la ñuy daje. Waaw, loolu mooy yasduru naasu, nit ñi dañuy gongeeku, ashtaatan, nekk ay mbooloo yu ay kuréel yu tàqaliko, ñiy jóge fii, ñiy jóge fii, ñiy jóge fii. Buñ demee ci pénc ma, luñ fay daje ak luñ fay wuti? Mu ne li yuraw, ngir ñu gis. Am na ñuy jàng li yuru wa, ñaar yëpp a baax. Li yuru wa, ngir ñu gis, wala nga ne li yuraw, ngir ñu gis, amaaluhum, seeni jëf. Kon ci njàngin, boo jàngee li yuru wa baax na, boo jàngee li yuraw baax na. Ñaar yëpp li muy tekki mooy ngir ñu gis. Lan la ñuy gis? Amaaluhum, seen jëf yéen doon jëf ci àdduna. Kon foofu ndax di nga fa gis alal ja nga amoon ci àdduna? Déedéet. Ndax di nga fa gis say waajur ak say doom ak sa soxna ya? Déedéet. Looy gis? Amaaluhum, seen jëf yi lan doon jëf ci àdduna. Ustaas, loolu lan fay gis? Duñ fa gis leneen de. Sama dëkk ba, sama néeg ba, sama kër ga, sama tool ya, la nga fay gis mooy amaaluhum, seen jëf yi moom nga fay gis. Sun borom ne nag bis boobu man Yàlla du ma tooñ kenn de. Fa man yaamal, képp ku jëf, misqaala, lu diisani, zarratin, aw fepp, xayran, bu dee lu baax, yaraxoo, di nga ko gis. Ne képp koo xam ne jëf nga lu diisani aw fepp, bu dee lu baax da nga ko gis. Xayran, bu dee lu baax, yaraxoo, di nga ko gis. Kon Yàlla du tooñ. Lu baax boo ko defee, lu mu tuuti tuuti, di nga dem ba ne lu baax la ma defoon mi ngi nii, yaa koy gisal sa bopp. Waaye wa man ya'mal, képp ku jëf, misqaala zarratin, lu diisani aw fepp, charran, bu dee lu bon, yaraxoo, di nga ko gis. Kon bu dee xayran lu baax, yaraxoo, di nga ko gis. Charran, bu dee lu bon, yaraxoo, di nga ko gis. Kon foofu kenn du fa gumba, kenn du fa silmaxa. Waaw, déedéet, ñu fay gis jaaxaraan. Lu baax li nga defoon lépp ci àdduna, lu baax la, bu ca amee lu baax loo xam ne daa tuuta tuuta tuut ba yaakaaru woon ne lu baax la sax, Yàlla dencal la ko, su ëllëgee di ko gis, bu dee lu bon a di ko gis. Kon ba ñëwaat ci yaatal bi, suñ boroom nee na su àddunay tukki, suuf si day yëngutu. Loolu mooy iza zulzilatil ard, bu suuf si yëngutoo, zilzalaha, yëngutoom nga, yëngutu ga day tar. Borom xam-xam yi wax nañ ci, ñii nee nañ suuf si day baj-baj, comme boo jëlam dara muy birti birti, suuf si ci boppam day birti birti, di baj-baj, di yëngutu yëngutu goo xamante ni bi kenn mënu koo nataal. Nataal mooy kenn mënu koo misaal yëngutu gi muy yëngutu. Buñ ko doon misaal lu ko niru, dañuy wax ne oto yi nga xam ne ñaare bu dee mas nga ko fekkee carrière, bu ñuy gas ba àgg ci xeer, bëgg a simpi xeer yi ci biir pour toj ko, bu ñuy bëri ak xeer, fekk xeer bi dafa samp, di ko bëmax, muy di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, nga xam ne ngandi oto yooyu ñoo koy def. Suuf si ko wër yëpp da ngay gis muy xar di xar di xar di xar. Misaal mu mel noonu lañ koy misaal. Noonu la suuf si yëngutoo. Mooy ñi nekk ci carrière bi, léeg-léeg ñu àgg ci benn xeer, bëgg a toj xeer pour mën koo jariñoo, te xeer wi sampe dëgër, naqaree génn, Machine bi di ko mbëkk, di arrière, di dama ko ñëw di ko mbëkk, la ko wër lépp nga gis suuf si di màbb, di màbb, di dajje nu ko raw la suuf si yëngutoo bu àdduna lay def. Moo tax ñu ne zilzalaha, yëngutu gu tar, yëngutu gu metti, yëngutu gu tar gu metti googu nag loolay waral lu nekk ci biir suuf day génn. Wa axrajati day génn al arda suuf si asqaalaha la ko diisaloon, mbooleem lu nekk ci biir suuf te diisal suuf gann lépp la suuf di goqi génne ko ngir lan? Ngir àllaaxira mën a taxaw. Su ko defee suuf si bu yëngutoo dara du dal ci kawam, maanaam dara du tege ci kawam. Yëngutu gi mu yëngutu mënta ànd ak dara tege ci kawam, mënta ànd ak garab tege ci kawam, mënta ànd ak bâtiment wala immeuble ak lu mu dëgër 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 mu tege ci kawam, mënta ànd ak tali ak tali ba lu mu am sécurité nga xam ne camion yàgg nañ caa jaar te tëjul deful dara, mënta ànd ak loolu, amul lu mën a ànd. Lu nekk ci kaw moom faaw daanu mokkotoo, waaye lu nekk ci biir faaw génn, du bàyyi ci kaw, du bàyyi ci biir, du bàyyi dara ci kaw, waaye du bàyyi dara ci biir. Moo tax am na ci borom xam-xam yi ku mel ne Abdullah Ibn Abbas, moom bi muy tafsir laaya ji, laaya jan wa axrajatil ardu asqaalaha, nee na li ko diisal bokk na ci nit ñi nga xam ne dañoo faatu ñu suul leen ci biir suuf, ñëpp la suuf di génne bu yëngutoo, mooy dekk gi rek, ñëpp la suuf di génne. Nga xam ne la dale ci sunu maam Aadama, ku fi mës a judd ñu mës laa denc ci suuf, ak a bari ak a bari, ay centaine milliards yi nit, kenn mën ta xam nu mu toll, Yàlla rek. Ba suuf si yëngutoo nag lépp lay génne, dana génne doom, maam, baay, maam moom maamam, mamaati maamam, mamaati maamam, tàllal maam ya ba ca Aadama, kenn du def, ñëppay génn ca Yàlla. Waaw, Abdullah Ibn Abbas moom noonu la firee laay, nee na suuf si buy génne li ko diisaloon bépp bokk na ci ñi faat te bari lool ñu leen di denc. Ñaata armeel ngay dégg ñu ne fees na? Ñaata armeel ngay dégg ñu ne armeel ya daa fees? Waaw, waaye Sénégal nag bokk na ci liy gaaw a feesal armeel yi mooy tabax gi ni tabax armeel yi. Tabax kun denc sa mbokk nga tabax, danaa waaw faaw nga jàpp ne loolu daal mooy orma ji mu ko war a defal, bu ko deful daal pour moom da koo doye daal wala da koo tuutal. Ba am na ñoo xam ne moom fu nu amee mbokk muy waajur wala muy doom wala kuy ku leen jege, su faatoo te tabaxul ko rek day mel ni duñ mën a toog, il faut tabax rek. Am na ci ñoo xam ne dañuy tabax tabax yemamaay, mooy tabax li ko wër rek bàyyi ma. Am na ñoo xam ne liñ ci jublu mooy bu ko kenn dencaat, moo tax ñenn ñi dañuy teg barrière ci kaw. Donte ci lislaam nit fu ñu ko denc waruñu faa dencaat keneen feeg ñi ngi gis lu bokk ci moom. Waaw, feeg ñi ngi gis lu bokk ci moom, waxuma sax dencaat fa keneen, waaye waruñu faa def dara, du kër, du am néeg, du lenn. Te nag booy xool nag nit fu ñu ko denc bala ñuy dem ba du ñu gis lu bokk ci moom, loolu du yomb de. Ndax am na benn xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne doomu aadama yaram wi yépp mooy say, mboolem lu bokk ci yaram wi dina dem ba suuf lekk lépp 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 ba mu say, ba mu des aju bi sën, mooy yax bi ci kaw xurugu naam. Yax bi moom bopp baax lu ne mën naa dem, waaye da ngay gis yax ga def, yax googu lu mën a yàgg ci suuf la. Am na ñu wax ne sax suuf du ko lekk ba mu jeex, mën na koy lekk nag di lekk di lekk, waaye lekk ba dara desatu ca. Am na ñu wax ne déedéet. Moo tax ñu ne nit suñ ko xas denc jeex na, waruñu faa denc keneen. Loolu la sariya wax ko la, moo ko moom, bërëb boobu palaasam la, moo ko moom, buñ fa denc keneen ak kooku lu màgg màgg. Waaw, donte léeg-léeg nga gis ci armeel yi ñu denc fenn génn kilifa wàññeeku, ñu daal di maasale armeel yooyu yépp gasal ko fa, tabaxal ko, waaye loolu du sariya, du lislaam. Waaw, Yàlla daal fonk doomu aadama, bëgg ko fonk doomu aadama buy dund ak ko fonk doomu aadama buy faatu. Est-ce que xam nga ne doomu aadama bu faatu bokk na ci fonk ngir bëgg nga fonk ko, yow mi sang sax nga def daal, ndax bañ nga lor. Boo demee ab yaxam ci bi mu faatoo, maanaam xam nga léeg-léeg ñuy téye nit par téye ba mu rëcc, bopp bi dal ci mu nàcce wala nangam, mais loolu yépp moom nga def ko ko buy dund ñooy.
Doomu aadama ni nga ko war a warmaale buy dund, noonu lañ ko war a warmaale bu faatoo, ba buñ koy denc ci biir ba bërëb bi, ba ca bërëb bi buñ ko ca xasee dugal, moom bërëb ba kenn moomatu, kenn moomatu, kenn amatu ja sañ-sañ ak kooku ko mën a doon. Tabaxee armeel nag lislaam da koo tere, loolu faaw ñu wax. Doonte nag Sénégal moom suñ kilifa yi sax dañ leen koy defal. Waaw, xëy na sax boo demee Màkka mën nga ne yonent bi sax dañ koo tabaxal, waaye tabaxee armeel moom dañ koy tere. Waaw, lislaam li mu wax mooy nit buñ ko dencee, nan denc keneen ci wetam, denc keneen ci wetam, rangé leen. Fi ne ni nit ñi dem nag, bi ñu demee ba suuf di xaw a jafe, nit ñi dem nag bay door a dellu si ca la lislaam waxoon. Waaw, nit ñi dem nag bay dellu si waat ca la lislaam waxoon. Waaye gis nga suñu dëkk yi fa lañ jëm bi, ñi ngi tabax rek, waaye fa ñu jëm mooy armeel yi fenn la koy waral mooy tabax. Kon nan bàyyi tabaxi armeel. Gis nga nit, xam nga lu koy jëriñ ci biir bàmmeel du tabax buñ koy tabaxal, jëf ci. Buñ la tabaxalee ab armeel, peinture ko, karab, monté ci ay clip, ay ventilo, muy upp 24 heures sur 24 du fay, te nekkoo woon ci lu baax, du tax barab bi set, du tax suuf si sedd ci kaw, ci sa kaw. Jëf mooy xelal suuf, waaye jëf mooy tàngal, jëf mooy yaatal bàmmeel, waaye jëf mooy xatal bàmmeel. Loolu lu mat ci bàyyi xel. Waaye yii ci kaw nii du ca dara, du ca dara. Wallaay gis nga nit ku baax koo xam ne daa nekkoon ci lu baax, buñ demoon ca, buñ ko dencal foo xam ne xëy na ay jullit dafa nekkul wala dara, ñu denc ko foo xam ne ca àll la, ca filaan la, du tee maanaam donte ca naaj wala, bërëbam dina mel ni ab jardin ci jardin àjjana yi. Waaw, bu dee ku doon jëf lu baax. Waaye buñ la yóbboo ci bërëb boo xam ne it def ko tum njaaxum nga woon it, dara du ko seral, xanaa sunu borom bu la yërëm rek. Waaye loolu daa mat di wax. Kon suuf si nee na wa axrajati, Abdullah Ibn Abbas nee na suuf si wa axrajatil ardu, suuf si day génne asqaalaha la ko diisaloon, asqaalaha la ko diisaloon. Xam naa nag am na ci borom xam-xam yi ñuy layale maanaam kilifa yi li tax ñuy tabax seen armeel yi mooy buñ jegee jàkka ji, buñ leen dencee foo xam ne dafa jegee jàkk wala juma, seen tabax jumaa ji wala ñu tabax jàkka ji am na nu ñuy bàyyee bërëb ba, su boobaa day taarub jumaa ji du génn, day yàqu taarub jumaa ji. Maanaam xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn denc ko woon ci biir jumaa ji, jumaa ji dem ba wër ko. Suñ mag ñi it ñu ci bari kenn denc leen ci biir jumaa ji, jumaa yee dem ba wër leen, ndax jumaa kenn du ci denc nit, kon ci biti jumaa lañ leen dencoon. Waaw, mais musuñu leen a denc ci biir jumaa, déedéet, jumaa kenn du ci denc nit, jumaa moo dem ba wër leen. Léegi nag jumaa ji bu leen wëree ak ni ñuy defaree jumaa moo tax ñoom ñuy layale, looloo waral ñuy defal bërëb. Waaye nag li am solo mooy ñu xam ne bërëb daal moom kenn waru koo tabax. Loolu nag même kilifa yi dem nañ bay xam loolu ba di ko tere léegi sax nag, ba di ko tere léegi, ndax bu dul loolu moom xam naa ne fan jëm moom nit ñi ni ñuy bare ak nit ñi faatoo fan jëm moom kenn du ko xam. Kon suuf si dana génne asqaalaha la ko diisaloon. Su ko defee nit ñépp dañuy daal di jaaxle. Waxaala day wax al insaanu nit ki, maa laha ana lu xew, maa laha ana lu xew. Waaw, nga xam ne boobaa suuf si ñépp lay génne. Ki nga xam ne daa faatu ci ak mbaax, suuf si dana ko génne. Ki faatu ci ab safaan, suuf si dana ko génne. Kenn ku nekk nag na nga faatoo woon noonu ngay dekkee. Loolu lu mat a bàyyi xel. Kenn ku nekk na nga faatoo noonu ngay dekkee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne yamutul mar'u ala ma aasha alayhi wa yub'asu ala ma mata alayhi. Nit ki ci li muy dund bu faatu ñëw ci loola la koy fekk, waaye la mu ko fekk it buy dekki loola lay dekki waale. Kon ki nga xam ne day dund ci Yàlla, dund ci jaamu Yàlla, dund ci ak mbaax, nekk ca ak mbaax, nekk ca, nekk ca, nekk ca, li ci ëpp buy faatu ca mbaax ga la koy fekk. Loola war nga naan, nga dégg ñu naan diw da doon nodd far nodd ga àgg. Noddukat la woon, ku nekk itam noddukat nooy noddee sa nodd du àgg, faaw da nga caa nekkoon. Da doon julli, Sujjóot siggiwul, daa nekk nag jullikat rek. Waaye ku julliwul dee nu mu lay fekk ci julli? Du la ci mas a fekk. Da doon naan sàngara, fal jar na lu ëpp ba jaare da caa nekkoon rek, wala yaasu billah, da caa nekkoon rek. Léegi nag noonu ñu dee, bu ñuy dekki noonu la ñuy dekkee. Ki nga xam ne ci ak julli la faatoo, buy dekki ak julli lay dekkiwaat. Ki nga xam ne biteelu sàngara ca la faatoo, buy dekki biteelu sàngara lay ŋàbb ŋàbb. Bu dee daa màndi woon ci ak dee, buy dekki day màndi. Waaw, yonente bee ko wax de, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kenn ku ne war nay góorgóorlu bu baax ci ak mbaax. Waxaala day wax al insaanu nit ki maa laha, ana lan moo xew. Waaw, doomu aadama day tiit, jaaxle, gis loo xam ne mosu koo gis, danaa lu xew. Mi ngi mel ni fii ci àdduna rek, léeg-léeg nga gis loo xam ne da lay jaaxal, waaw lii lu mu doon. Waaye la ngay gis yawmal qiyaam nag, loolu moo ëpp, moo gën a raglu, moo gën a yéeme. Ndax ak raglu ak yéeme mënta weesu doomu aadama yépp dekk, doomu aadama yépp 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 dekk, foo xool ay nit ngay gis. Loolu bu tiitalul kenn, xaw ma lu lay tiital, da nga jaaxle. Moo tax doomu aadama lay wax maa laha, ana lan moo xew. Nga xam ne laaj bi day mel da koy laaj bopp. Suñ borom di leeral nag lay xew, mu ne yow ma isin bis boobu tuxaddisu day wax axbaaraha. Axbaaraha mooy xibaar ya. Nee na suuf si mooy joxe ay xibaar, suuf si mooy joxe ay xibaar. Yan xibaar lay joxe? Xibaar yi doomu aadama yi doon jëf ci kawam, lépp lay nettali. Waaw, lépp lay nettali, mbooleem lu doomu aadama mës a jëf ci kaw suuf, bu ëllëgee suuf dana ko nettali. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne moytu leen suuf, moytu leen suuf, ndax suuf daa yéeme ci yéen te du ngeen ko bàyyi xel. Ci suuf lañ leen bind, ci suuf lañ leen di dugalaat, ci suuf ngeen di dekkee, suuf wax leen li ngeen doon def. Kon moytu leen suuf. Mais malheureusement ñun moom suuf moom doy na waar. Bari na ci ñoo xam ne li ñu ci xam mooy fo rek, caaxaan rek, bërëb yi caaxaan rek. Au lieu que ñuy dem ci bërëb yoo xam ne dañ fay tudd Yàlla, dañ fay delloo nit ñi ci Yàlla, sawaruñ ci bërëb yooyu. Bërëb yi mu gën a sawar mooy bërëbu fo adduna, yooyu leen gën a bari. Te loolu lépp suuf da koy seere ëllëg. Est-ce que xam nga ne boo gisee ñuy julli, boo naafila fii déplacé dem naafila feneen, pour li nga bëgg mooy bu suuf si joxe information mu bokk ci xibaar yi mu lay joxe. Julli woon nga jàkk sàngam, julli woon nga jàkk sàngam, jàkk sàngam, julli nga ca penku ba, julli nga ca sawu ba, julli nga ca gannaaw, julli nga ca kanam, digg jàkka ja julli nga fa. Joxe ay témoignage yoo xam ne boo koy dégg da nga kontaan, da nga bég, da nga am yaakaar. Looloo tax ñuy julli ci bërëb yu bari. Boo gisee ñu bari léeg-léeg ñuy julli ci jàkk sàngam, bu dee ci lu mel ni wiil yi taax yi, léeg-léeg ñu julli jumaa jële, léeg ñu julli jumaa ji, danañ ci jublu jumaa yi seereel leen ëllëg. Bu dee jubluwaay boobu nga ci am, li nga ci jublu mooy dama bëgg jumaa yi nekk biir Thiès, jumaa ju ne man maa seere ëllëg yomal xiyaam. Am na ñu koy def, ñoo xam ne bu àjjumaa rek ñu sol seen yére wuti fële, beneen àjjuma ñu wuti feneen, pour bëgg jumaa yi seere leen ëllëg. Lu am solo buñ ci jubloo lool. Niki noonu it mboolem yu baax yi ngay def, foo doxi mbokk suuf sax dana ko seer. Foo defar ab diggante, néeg ba nga toogoon ngeen toog ca sées ba di defar ay diggante yu yàqu, néeg boobu dana leen seer, suuf soosu seeral. Waaye safaan boo defee suuf seeral. Kon ndeke nit buy def dara fii ci àdduna, di wax moom moo def wala deful, àdduna la de. Waaye bu suuf waxee ëllëg di nga xam yaa def wala def. Waaw, àdduna nag mën nga fay def ne defuma ko, ñu wax nga ne du man, ñu wax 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 nga ne du man. Waaye bis bu suuf ne yow la, doo wax bu suuf de. Suuf sa nga ko defee woon, bis bu taxawee ne la man la suuf, Waa sax di nga ne waaw, suuf lu la wax la, man la suuf heure sàngam, bis sàngam, bërëb sàngam, def nga fa nangam. Waaw, ndaw adduna bu tukki, ndaw adduna bu tukki. Kon xibaar yii suuf di joxe, danoo bëgg kenn ku nekk ci ñun di ko bàyyi xel. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa jàng laay ji, mooy yawma isin tuhaddisu axbaara. Yonente bi mas na ko jàng. Bi mu ko jàngee, mu daal di laaj saxaaba yi benn laaj, ne leen: atadruuna ma axbaaraha? Ndax yéen xam ngeen axbaaraha ji suñ borom di wax ci laay ji, ndax xam ngeen lu mu ci jublu? Saxaaba yi nag ñaare buñ xamee dara it dañuy bëgg a xamaat. Moo tax yonente bi ñaare bu leen masaa wax ndax xam ngeen dara, du ne waaw, dañuy déglu yonente bi pour mu xamal leen. Xaalu, ñu ne ko, saxaaba yi ne ko: allahu wa rasuluhu a'lam, mooy Yàlla akub yonenteem moo ñu ko gën a xam. Même bu dee am na luñ ci xam, Yàlla akub yonenteem moo ñu ko gën a xam. Yonente bi ne leen: axbaaraha, xam nga lu muy tekkeem? Mooy bépp jaam bu nekk ci kaw suuf mës a jëf dara ci kaw suuf, suuf sa ci boppam mooy wax ne bis sàngam, heure sàngam, dégg nga, bërëb sàngam, def nga lii, daal di tudd la nga def. Nee na loolu mooy axbaaraha. Yonente bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonente bi firil nañu laay ne loolu mooy axbaaraha, muy lu yéeme. Am na benn xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, te mooy daanaka li ma wax léegi, mooy moytu leen suuf, taxafazu min al ardi, moytu leen suuf, yonente bi ko wax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne amul kenn ci yéen ak kum mën a doon nga jëf dara ci kaw suuf, muy lu baax muy lu bon, lu dul ni suuf si dana ko wax. Kon moytu leen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne taxafazu min al ard fa innahu laysa min ahadin aamilin alayha xayran aw sharran ila wa hiya muxbiratun bihi. Nee na amul kenn ci yéen ak kum mën a doon nga jëf ci kaw suuf lu baax wala lu bon, lu dul ni ëllëg suuf dana ko wax. Kon moytu leen suuf, suuf a mat a ragal. Léegi kan mooy wax lool suuf? Mu ne bi anna rabbaka awxaa laha, Yàlla moo ko waxyu pour mu wax. Moom suuf li muy wax ëllëg Yàllaa koy wax loo. Ku Yàlla wax loo nag kenn mënu ca dara. Waxoon na te suñ borom wax na ko, mbooleem li Yàlla bind danoo nungul suuf. Doomu aadama ak jinne ñoo dëgër bopp, waaye mbooleem lu Yàlla bind danoo nungul Yàlla, danoo nungul Yàlla. Moo tax muy garab yi danoo nungul Yàlla, waaye suuf si danoo daa nungul Yàlla. Moo tax suuf si bu ëllëgee bu ko Yàlla ne waxal lay wax de, sans problème, ñëpp lay wax seeni affaire. Waaw, loolu mooy axbaar, mooy xibaar yi. Xibaar yooyu di mën naa déglu moom. Xam naa léeg-léeg nga jàkkaarloog télé bi ne damay déglu xibaar, léeg-léeg nga taal sa rajo di déglu xibaar yi, waaye sam xel war nay dem ci xibaar yi suuf bu ëllëgee yomal xiyam. Waaw, journaliste bii di suuf, waaw, journaliste yépp moo leen moom suuf. Bi anna rabbaka awxaa laha, kon Yàlla moo ko wax pour mu wax. Su boobaa nag mu wax mooy kat ba fu mu mas a moy suuf si seere ko, jaamu katu Yàlla ba fu mu mas a jaamu Yàlla suuf si seere ko. Yàlla nag loolu dara tëwu ko nag, loolu moom tëwut Yàlla. Yawma isin, bis boobu, yasduru naasu, nit ñi danañ gonge ko. Gonge ko mooy dellu. Waaw, ashtaatan, nekki kuréel, ñépp dañuy dellu ko seen borom, nekk ay kuréel. Ashtaatan mooy jamaat, firaxan. Nga gis ab groupe di dem, gis beneen groupe di dem, nga gis mbooloo yi dem, délégation yi, mbooloo yi, délégation yi, ñépp jëm ci benn bërëb, muy ardul mahshar, mooy fan yi daje, muy pénc ma. Naa léeg-léeg nga dégg ne péncam Yàlla ma. Waaw, buñ àggee ci péncum Yàlla, ndaw pénc mu xumb mu rëy. Waaw, lu ñuy wuti ca pénc ma pour kenn ku nekk jël sa téere. Te nga gis kuy jël téereem ci ndeyjooram dem àjjana, gis kuy jël téereem ci càmmoñam dem sawara, wala iyaazu billah. Li yoro wa ngir ñu gis, kenn ku ne gis amaaluhum say jëf, ngir kenn ku nekk mën a gis say jëf.
Waaw, moo tax ñëppay jël seen téere gis say jëf. Sa téere moom ala kulli xaalin di nga ko gis. Moo tax dañuy wax ne njàng moomu moom moo ta bàyyi xel. Gis nga àdduna boo ci nekkee toujours del sóoraale buñ la joxee sa téere, buñ la joxee sa téere lan ngay fekk ca sa téere bi. Waaw, xam nga am na yoo xam ne boo ko waxee wala nga def ko war ngaa xalaat bis boo ubbee téere ba fekk ko. Doo miim de, miim moom yomal xiyam amu ko, fii nga koy fii laa amee. Waaw, suñ borom ne kon li yuru wa ngir ñu gis amaaluhum seeni jëf pour Yàlla fay lañ kenn ku nekk. Bu dee lu baax Yàlla fay la, bu dee safaan Yàlla fay la. Suñ borom ne fa man yaamal, képp ku jëf, misqaala zarratin, lu diisani aw fepp, xayran, bu dee lu baax, yarahoo, di nga ko gis. Dégg nga di soo jaamoo Yàlla, li nga jaamu Yàlla lu mu tuuti tuuti tuuti, Yàlla dana la ko. Doomu aadama moo mën a tooñ, mais Yàlla du tooñ. Am na beneen laaya ustaz boo xam ne suñu borom wax na ko ci Alquran ne inna Allaha la yazlimu misqaala zarratin, Yàlla nee na du ma tooñ kenn lu toll ni aw fepp suuf du ma ko tooñ. Waaw, lu toll ni aw fepp du ma ko tooñ. Te nag li ma la ci dolleel mooy bu dee lu baax la sax dama la koy fulal, bu dee lu baax la sax dama la koy fulal, bu dee lu bon mu fay la lu bon la nga def na mu toll, bu dee jéglu woo ko Yàlla. Léegi nag kon kenn ku nekk ci ñun war nay bàyyi xel ne Yàlla moom lu waay jëf rek mu won la, mu won la. Doomu aadama nag mën nga koo liggéeyal mu lay fay la tolloog sa liggéey, fayu la ko la nga xam ne moo tolloo ak sa liggéey, fayu la ko. Waaw, fay la loo xam ne tuuti na, wala fay lu ko jërul, wala ñàkk laa fay sax, wala yéex laa fay, yooyu yëpp day am, waaye Yàlla du def loolu. Bu dee lu baax danga ko gis. Aw fepp nag ku ne xam na ko, fepp suuf, fepp suuf gis nga ni mu tuutee, nga xam ne daanaka pour yëkkati benn pepp suuf gis nga ni mu jafe, nga xam ne boo jëloon sa baaram tey teg ko ci suuf yëkkati pour nga xool benn pepp noonu muy jafe ak ni tuutiwaay bee koy waral. Bu dee lu baax bu tollee noonu sax Yàlla fay, bu dee lu bon it moo tax bàkkaar kenn du ko xeeb. Bàkkaar Yàlla bëri yërmande, Yàlla mën a jéggale, Yàlla danañu yërëm, danañu jéggal. Nga yaakaar ne bàkkaar yu ndaw yooyu, te Yàlla ne bàkkaar bi lu mu tuuti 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 yarahoo di nga ko. Kon bàkkaar deesu ko xeeb mukk. Waaw, waaye lu baax it deesu ko xeeb. Waaw, deesu ko naw. Waaw, lu baax it deesu ko naw, ndax yoon wi ngay dox sax daje ak luy lore ci yoon, muy ak dégg wala lu mën a doon, nga daal di koy randal. Pourtant loolu jëlul benn temps ci yow, di sonalu la. Léeg-léeg sax nga def ko doo bàyyi xel ne ak jaamu Yàlla la, fekk ndeke loolu aw yiwu rëy rëy loolu bu yemal xëyamee Yàlla da la koy bindal. Sun borom ne wa man ya'mal, képp ku jëf, misqaala zarratin, lu diis ni aw fepp, charran, ci lu bon, yarahu, da nga ko gis. Gis nga, moo tax Yàlla saa yu waxee lu baax ne lu bon. Moo tax may faral di wax ni képp kuy wax ak yow bu laa naan àjjana àjjana àjjana, déggoo benn yoon sawara, mooy Alquran moom danaan àjjana ne sawara, Alquran moom danaan lu baax ne lu bon, Alquran moom danaan ndeyjoor ne càmm. Kon waxtaan yi noonu la war a def. Doomu aadama yi fii li mu fi war a dégg mooy ndeke mbir mi kat jëf la, kon jëf la, lu baax gis, safaan ba gis. Kon loolu moo nekkoon suuratu Zulzila. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Saar bi nga xam ne moo ci topp mooy suuratul Aadiyaat, di aw saar woo xam ne suñ borom da cee giñ, waaye baat yi mu jëfandikoo ci arab daa nekk ci baat yi xaw a jafe. Baati arab comme wolof rek, am na baati wolof yoo xam ne yomb na, mais am na wolof yoo xam ne dañ naan ko wolof yu xóot yi, wolof yu jafe. Am na wolof yoo xam ne tey boo ko waxaan xale yi xamuñu ko. Arab it noonu la demee, am na arab yoo xam ne daa yomb a dégg, am arab yoo xam ne dafa jafe. Saar wii di suratul Aadiyaat, suñ borom jëfandikoo na ci ay baat yoo xam ne du baat yu yomb lool.
Waaye yëpp daal da cee géñ rek. Suñ borom ne ginnaaw a'uuzu billahi min ashaytaan arrajim, bismillahi rahmaani rahim, nee na wal aadiyaati, giñ ñaa ci fas yay daw, daw fas yay jéego. Al aadiyaat mooy ak jéego, ay jéego mooy fas wuy jéggi di daw, loolu mooy al aadiyaat. Suñ borom giñ na ci fas, dinaa leeral, giñ na ci aw fas bu jëlee ay tànkam di ko yëkkati di daw, loolu moo tudd al aadiyaat. Nee na aw fas buy jéggi tànkam di ko yëkkati di daw, dafa am benn son, benn kàddu booy dégg. Su dee def na ko, def ko rippat rippat, dégg di nga dégg la daboxan ngay dégg. Daboxan mooy ox ox ji fas yi def, xaw ma xab-xab am na wala fur fur, waaw, mooy bu dawee ba tàng. Waaw, loolu muy génne ci gémmiñ bu dawee ba tàng, loolu mooy daboxan. Suñ borom giñ ne ci fas yi, waaye fas yeen fas yi yonente ba ak saxaaba ya doon war di lan, di jihaad, di dem ci yoonu Yàlla. Fas yi dañ daan ànd ak cawarte goo xam ne dañuy dem ba mel ni dañuy yëgal seen bopp ne xeex bi seen ab xeex la, guerre bi seen ab guerre la. Tax dañuy sawar lool, tax dañuy sawar lool ca xeex, ca guerre. Dégg nga, moo tax mu ne giñ ñaa ci fasi kursi yi wala fasi xeexkat yi, yi nga xam ne danoo gaaw lool ci lan song am noonu. Parce que yooyu dañuy dem ba ci xeex bi sax di song ay noonu, di yëkkati seeni tànk di dal ci kaw noonu, di song, di ngexal, di arrière. Bu fekkee di ngay seetaan ñi jiima defar documentaire xeexu Badar ak yu mel noonu, da ngay gis fas yu mel noonu di ci am. Parce que ngexal, yëkkati tànk yi ba ca kaw, riir, song, arrière, wër, tourné. Fas yooyu la suñ borom di giñ. Suñ borom nag buy giñ ci yooyu, li mu ci jublu mooy jihaad ni mu ñore Yàlla, ba tax muy giñ ca fas ya doon jihaad. Jihaad, saxaaba yi ci jaar, xam nga jihaad ñaar la: joxe sa alal, joxe sa bakkan. Te loola doomu aadama gën a bëgg ci kaw bakkan, alal. Doomu aadama moom booy laaj lan la gën a bëgg ci kaw suuf, mooy bakkanam ak alalam. Waaw, léegi nag moo tax mu ne jihaad ndawut, moo tax Yàlla daal di giñ ci wal aadiyaati, su fas yay daw di jéggi ay jéego di song ay noon, dabb xan ba ngay dégg fur fur wala ox ox ci seen kàddu ba. Waaw, Abdullah Ibn Abbas bi muy tafsir laaya ji dane fas yi buñ jéggee ay jéego daw wuti ay noon, dañuy tàng tàng ba da ngay dégg ñu naan ox ox, façon loolu la ñuy wax dabu xan. Suñ borom daal di giñ ne fal muuriyaati, muuriyaati, muuriyaati buñ ko waxee mi ngi jóge ci tàkk-tàkk. Muuriyaat, xam nga fas yi bu ñuy xeex, seen weewu tànk yi buñ koy dóor ci fu am kekk, tàngoor woowu day mel ni ay fer ñemet yi ci génn, day mel ni ay fer ñemet yi ci génn. Suñ ko doon misaal, fas yi nga xam ne dañ leen di defal ak weñ ci seen tànk yi bu ñuy dox ci tali bi, fer ci seen tànk yi bu ñuy dox ci tali bi, surtout bu dee naaju tàng, nga gis ko ak nga ñàkk koo gis, lu mel ni aw tàngoor day génne ci suuf. Fas yi it buñ tàngee ca guerre ba ak ca jihaad ba ak ca xeex ya, seen suufi tànk yi da nga ciy gis ay muuriyaat. Kon muuriyaat mooy ay fer ñemeti sawar. Waaw, moo tax mu ne fas yi dañuy génne xadd xan. Xadd xan mooy ay fer ñemeti sawar la ñuy génne ci seen wey, ci seen wey ñoom fas ya. Fal muxiiraati, muxiiraat mooy song. Arab bu waxee xiira mooy song na, attaque. Fas yi sax dañ daan song, fas yi dañ daan song seen moroom yi, fas yi di song seen moroom yi noonu yer fas di xeex. Loolu lépp tàggat la rek, loolu lépp tàggat la. Xanaa xamoo ne mala yi mën nga leen a tàggat tàggat koo xam ne lu ne la ñuy def. Fas yi dañ leen daan tàggat tàggat koo xam ne, fas yi dañ leen di tàggat tàggat koo xam ne bu ñëwee ci xeex bi dañuy xam ne ñëwee seeni noonu, dañuy song noonu yi. Loolu tàggat la rek. Xanaa xamoo ne mala mënees na ko tàggat daanaka ba muy def lu nit di def.
Lépp la Yàlla tàggatal doomu aadama. Dañuy wax ne tubaab yi léeg-léeg dañuy tàggat seen xaj yi ba xaj yi di leen demal mag, nga xam ne ñoom dañuy bind liñ soxla rek, wékkal xaj bi dara rek, bàyyi xaj bi. Su waxee xaj bi rek, xaj bi xam na ne marché la jëm. Bu demee ba fa muy jënde, gaa yi jël këyit bi defal ko ci lépp, mu dellusiwaat ci kër. Kenn du ko laal, ku koy laal ci yoon wi kenn.
Am na mala yoo xam ne ñoo gën a neex a jubanti.
Waaw, du jeex. Lu wér nga wax, am na mala yoo xam ne ñoo gën a neex a jubbanti. Sun borom daa di wax ne fal muxiiraati, kon mala yi muy fas yi di songe, subuxan ak suba. Xam nga bokk na ci stratégie bu guerre booy xeex, mooy nga fanaani ca bërëb, jóg guddi fanaani ca bërëb. Jihaad yi ëpp noonu la daan demee, fanaani ca bërëb ba suba teel nga songe, balaa naaj yu tàng nga am lu bari. Waaw, sédd la ca kudd yu njëkk yi. Waaw, moo tax fas yi bu ñu daan song, li tax suñu borom ne subuxan ak suba mooy suba teel lan daan songe balaa jant bi génn, wala nga ne bala muy naaj, bala muy naaj. Moo tax ñu ne xabla tuluu'i shams, ñi koy tafsir loolu lan wax, balaa jant bi génn fekk na fas ya guerre ba commencé na, ña ngay attaqué fajar. Lu tax ñuy xaar heure boobu mu xaw a génn, nga xam ne xëy na lëndëmatut waaye naajagut, waxtu woowu lan daan songe, lëndëmatut waaye naajagut. Ndax bu fekkee da ngay xeex ci ab lëndëm, doo xam sa noon ak ku dul sa noon, man nga ko bañ a xàmmee. Léegi nag moo tax dañuy xaar, waaye bëgguñu xeex ci naaj di gaaw a sonn, moo tax ñu daan dàkk heure boobu. Heure boobu heure la boo xam ne climat bi day neex, commencé leer, ngay xàmmee ay nit. Looloo tax ñu daan dagg heure boobu di ko xeex. Looloo tax suñu borom ne subaxan, subaxan mi ngi jóge ci sabaaxan, mooy ak suba. Suñu borom ku ñuy wax Alusi, Alusi ci ñuy tafsir alxuraan la bokk, ne na mbooleem xeex yi lii leen ci xamoon, mooy booy dox di dem ca xeex ba guddi ngay jóg pour kenn du la yëg, surtout sam noon du la yëg. Heure boobu lañ daan jóg, waaye buñ daan songe suba teel la ñuy songe pour xam lan lan gañe ci guerre bi ak luñ perte. Maanaam li nga gañe ci guerre bi pour nga xam ko, mënoo ko xam ak guddi. Li nga perte mooy liñ la rayal wala liñ la yàqal, mënoo koo xam ak guddi. Kon heure boobu nga mën a xam li nga gañe ak li nga perte. Moo tax heure boobu moom la Alusi ci ñuy tafsir alxuraan la bokk ne heure boobu la gaa yi daan dàkk doon xeex. Guddi gi la ñuy jóg, kenn du leen yëg, am noonu du leen yëg, suba teel ñu attaqué. Suñ borom ba léegi mi ngi ci fas yi de. Kon suñ borom jihaad ñor na ko ba mu jagleel fas yi daanaka aw saar. Mu ne fa asar na, asar na mooy ñu yëkkati, yëkkati poussière. Nee na càll mbeer li day jóg xeex. Gis nga fas yi buñ commencé attaqué bay xeex, yëkkati seen wey di rëpptal, di dóor fi suuf, di tourner, di attaqué, di dem, da ngay gis poussière bi day daal di jóg, pënd bi jóg, pënd bi jóg. Loolu mooy fa asar na, ñu tasaare pënd la ni tasaare. Bihi ca xeex ba, naqaan mooy poussière, ñu daal di yëkkati benn poussière boo xam ne ca kaw la. Waaw, nga xam ne yëf yi tàng na, mbir mi commencé na. Kon asar na mooy tasaare, bii ci moom naqaan mooy xubaar. Mu ne fa wasat na, ñu daal di dem ba ca digg ba, bihi ca moom xeex ba, jamaan mooy ca mbooloo, mooy dañuy dem ba ca digg noonu ya, dañuy dem ba nga xam ne dañuy dem ba dugg. Xam nga nit bu fekkee da ngeen di guerre, soo demee ba ca seen biir rek tasaare nga leen di, mooy yaa ngi leen di jekku nag, da ngeen a jàkkaarloo di songante, di songante, di attaquente, di attaquente, nga dem ba dugg ca seen biir, jaxase nga leen. Ustaas, loolu mooy fa wasat na, mooy fas ya dem ba ca seen biir tasaare noonu. Fa ñuy mujje ña ragal bootu dañuy daw, xam ne ak jaaxle ñëw na. Loolu mooy fa wasat na. Baatu wasat ci arab mooy milieu, mooy digg. Bihi ci moom jamaan mooy ca mbooloom noon ya, jamaan mooy mbooloom noon ya. Kon suñu borom giñ na ci yooyu yépp. Boo ko xoolee fa mu tàmbalee mooy fas ya bu ñuy Bu ñuy jóg guddi di dem, seen jéego ya ñuy jéego, loolu mooy wal aadiyaat. Bu ñuy jéego seen jéego ya, dabxan, da ngay dégg benn son, benn bruit bu fas yi def, dégg nga, mën na naa xab-xab wala ñuy xox, en tout cas dinañ def benn bruit daal buy wane ne ñoom ñu ngi tàng, yaram waa ngi tàng. Loolu mooy dabxan. Muuriyaat nag mooy bu ñu demee ba àgg fa ñuy xeexee, bay rëppatal seen tànk yi, day mel ni lu mel ni sawara mooy génne ci seen suufi wey. Waaw, muxiiraat nag mooy bu ñuy songe nag, bu ñuy songe, ban heure la ñuy songe? Mu ne subxan la ñuy songe. Buñ songee lu ca xew, nee na poussière day commencé jóg. Su poussière bi jógee day mel ni noonu yi dañuy gërëm. Su ko defee ñu dem ba ci seen digg, ci seen biir. Moo tax mu ne fa wasat na, wasat mooy ñu dem ba ci milieu ba, ci seen biir, jamaan ca mbooloo ya, ñu dem ba ci seen biir. Suñ borom bi mu giñee ci yooyu ba noppi mu ne innal insaana, naka doomu aadama, innal insaana, naka doomu aadama, li rabbihi, ci boroomam, lakanuudun, ku mën a weddi la. Yàlla nee na doomu aadama ak a mën a weddi, ak a mën a diingat, ak a mën a contre. Loolu mooy lakanuud. Doomu aadama contre, bala nga koo xam ci jamono ji laay am na ñoo xam dañuy gis dëgg mu leer naañ ñi naañ ñi naañ, ñuy contre di dem rek. Dëgg daanaka da nga leen di yërëm. Waaw, di contre di dem rek, di contre di dem rek, kenn xamul lu. Xam nga ci philosophie am na lu ñuy tuddee ak shakkul haddaam. Shakkul haddaam mooy koo xam ne habitude am mooy du ànd ci dara, habitude la ci moom. Waaw, lu jóg rek contre, lu jóg rek contre, lu jóg rek contre. Doomu aadama daa mën a weddi, daa mën a diingat. Waaye dama xam ne lislaam, xam ne alquran, xam ne lu toll ni yonent bi ku mën a taxaw weddi ko, am nga feebar de. Moo tax mu ne innal insaana, naka doomu aadama, lakanuudun, ku mën a weddi la, li rabbihi, ci borom. Doomu aadama ku mën a weddi, waaye kuy weddi Yàlla moom dana fi bàyyi nitam. Koo xam ne day taxaw weddi Yàlla, opposé Yàlla, Yàlla digle mu lànk, Yàlla tere mu tëba, kooku yow di nga werante ak moom, ak bu lay opposé war na laa def problème? Waru la def problème. Koo xam ne ndigali Yàlla yi ñoru ko, tere Yàlla yi nekku ci, bu ñëwee yow opposé la yow, ban problème nga am yow? Amoo problème. Moo tax il faut ñun ñu am philosophie, kenn mënta faxay ba doomu aadama yëpp ànd ak yow, loolu mënul nekk. Yàlla mi bind doomu aadama yi ànd ñëpp nunguluñ. Booy xool sax Alxuraan li ci ëpp Yàlla danaan aksaruhum, ñi ëpp ci nit ñi gëmuñ. Majorité doomu aadama yi ànd ñoog Yàlla te Yàlla leen sàkk. Kon yow looy wute ànd ak nit ñi, looy wuta maanaam faaw nit ñëpp ñëpp ànd ak man, loolu mënul nekk jamais. Kilifa ak diine mënu ko am. Yàlla ci boppam ñu bind mbindeef yi, donte mënan na ko, waaye defu ko sax nag, defu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko opposé woon moo ëpp foofu ñi ko gëm. Yonente bu fi Yàlla mas a yónni, ña ko weddi moo ëpp ña ko gëm. Moo tax Alxuraan xalilan lay wax, xalilan, ñu néew a néew ñoo gëm. Xalilan ma tuminuuna wa xalilun min ibadiya shakur, ñu néew a gëm, ñu néew ay sant, ñu néew a topp, ñi ci ëpp, ñi ci ëpp, ñi ci ëpp. Kon loolu du muskila, du problème. Moo tax suñu borom ne innal insaana, naka doomu aadama, li rabbihi, ci boroomam, wala nga ne lakanuudun, ku mën a weddi la, ku mën a diingat la, li rabbihi, ci boroomam. Waaw, nga xam ne da ngay gis léeg-léeg nit Yàlla defal koy xéewal, au lieu que mu sant ci Yàlla, mu jàpp ne moo ko jox bopp. Loolu ak weddi gënu koo rëy. Yàlla may la ak wér-gi-yaram, wala mu may la ak guddi gi fan, wala mu may la ak njaboot, wala mu may la, wala mu may la, nga jàpp ne yow sa kàttan la, sa njàmbaar la, sa bari pexe la, sa man-man la, wala ñaan, sa ñaan la, wala ñaan gul la ñaan la, génn ci Yàlla daal. Kooku mooy ak weddi ko dëgg dëgg dëgg. Waaw, sun borom ne wa innahu, naka moom doomu aadama, ala zalika, ci loolu, la shahidun, ku ko mën a seera la. Ma ne doomu aadama maanaam mën a weddi gi mën a weddi ak mën a diingat gi mën a diingat ak contre gi mën a contre, moom doomu aadama xamal na loolu boppam. Moo tax boo déggee ñu naan doomu aadama, nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp, Yàlla wax na ko ci Alxuraan de, loolu wér na de. Bu dee wala fa ko wax it daa fekk Alxuraan wax. Nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp. Waaw, waaye doomu aadama bu nekk xam nga yow sax mën a weddi Yàlla. Waaw, doomu aadama bu nekk xam nga sa bopp. Boo wéetee di nga xam yaay kan ak fu la nit ñi mën a teg nag, ndax nit ñi dañoo mën a yëkkati nit. Léeg-léeg ñu yëkkati nit, yëkkati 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 ba bu ko Yàlla suturaalu rek boo wutul mbir dana fa dal. Waaye toujours soo wéetee ci sam néeg, wala nga wéet ci sa wanag, wala nga wéet foo xam ne yow kese xam nga yow fii la nit ñi teg, ndax yow àgg nga fa wala àggoo. Moo tax ñu wax ne bariwaane koo xam ne day siiw ci kaw suuf, ñu naan sëriñ diw, sëriñ diw, sëriñ diw, màggal ko, jox ko cër, jox ko respect, fekk du dara ca Yàlla, du dara dara, posé wu fa dara. Waaw, moo tax yooyu mat nay bàyyi xel. Kon xam naa waxtu wi moo jot, ñi ngi yem. Wa innahu ala zalika la shahidu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.